Kon Ahmed, maa ngi lay sant di la gërëm. Alayhi salaatu wassalaam.
إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Tey ji nakar ak tiis bu ñu yeewoo, ñëpp xam nañ Mouhamadou Abdallah Thiam, muy fondation Kër Rasoul, bëgg yonent bi lool. Tey moo génn àdduna, wuy ji suñu borom. Ñu am métit lool, Sénégal dund tiis bu métti. Ñu taxaw ak oustaz Pape Hann, ñëpp xam ko ci bëgg nabi, bëgg yonent yàlla Mohamed, nekk nit koo xam ne yaakaar naa ne lu baax lay wax tout le temps, saa su ne di ko doxalee ci ay kàddoom. Oustaz Pape Hann, boo ñu mënoon def ay témoignage ci ki nga xam ne muy Mouhamadou Abdallah Thiam, muy Masseck Thiam, yan lay doon ci ki nga xam ne woyu na suñu borom?
Jërëjëf. Xanaa tey jii réew mi ñoo yendoo naqar, réew mi ñoo yendoo tiis, waaye moom bis bi bàyyi woon na ko xel, ndax dundam yëpp da koo jël jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Cheikh Mouhamed Abdoulaye Thiam, cofeelam ci yonent bi, doom bi mu am yonent bi la ko tuddee, muy góor di jigéen, moom lu mu am rek Rasulullah la ko tuddee. Loolu réewum Sénégal, adduna bi, loolu li ñoom xam nañu loolu. Mbaax gi newoon ci moom, jullite gi newoon ci moom, bëgg yonent bi gi newoon ci moom, tab gi newoon ci moom, moom Cheikh Mouhamed Abdoulaye Thiam. Man de sama xel dal na, ndax bi mu ma wóoree ni yonent bi mooy bunt bi, wa anta baabullahi ayyum ri'in ataahu min gayrika laa yadxulu, tam moom dundam yëpp di yonent bi alayhi salaatu wasalaam, man sama xel dal na ca moom. Waaw, sama xel dal na ca moom. Yal na yàlla yeesal yërmandeem, yal na ko Seydina Muhammad teeru, yal na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam teeru, di ko di masawu Sénégal, waaye di masawu ay soxnaam.
Soo doon wax benn anecdote boo dund ak moom ci yonent yàlla Muhammad, loo xam ne yéem na la lool ci jëmm.
Waaw, li ma yéem, waaw, bari na, bari li ma yéem ci moom, moom seex bi bari na mbëggeelam ci rasulullahi. Waaw, daan na jékki-jékki rek woo ma, waaw, mel ni ku ma yàkkamti, mel ni daf ma soxla soxla bu géeme. Su ma dawee ñëw, du ma doyee dara kat. Ma damay defe ni dafa am lu nu war a waxtaanee, loo xam lu garaaw, parce que ni mu ma koy waxee, su ma taalee sama oto daw daw ñëw, dana am imam, imam la ma daan woowee, ma naan imam doyewuma dara lu dul ñu waxtaanee yonent bi. Waaw, rasulaay daal laa namm nu waxtaane ko, ñu waxtaane yonent bi. Su may dem ma yëkkatee millions yi bari ne ma am addiyee rasulullahi. Kon kooku li ma gën a yéem ci moom nag, bis moom moo ma nettali ni ma sama soxna dafa am doom, mu ma ne yonent bi laa koy tuddee. Sama baay ne ma sa doom bii nag man nga koy tuddee, ndax tuddee nga yonent bi ñeenti doom. Ma ne ko bàyyi, sama doom bii rasulaay laa koy tuddee. Nee na bàyyam xam naa da ko doon seetlu, ne ko sa doom bii nga tuddee yonent bi ñeenti doom, war maa tuddee sa doom bii, soo ma tuddeewul kii ma bàyyi la. Nee na mu ne ko ay waay papa, nañ bàyyante. Papa, man bàyyi naa la bi nga nee ma nañ bàyyante léegi rek, ca laa fàtte ne yaa ma jur rek. Nee na bàyyi bi jox ko loxo. Alaaj mi dun Caam, yàlla na yàlla yeesal yërmandeem, moo wayoon rasulallahi taaha laka thanaau bi nuurika xat tazayyanati samaau. Bàyyi moo waxoon loolu yonent bi. Nee na bàyyam ne ko jox ko loxo nag, ne ko baal ma àq, ne ko nag doom sës nga nag, sës nga nag, waaw, sës nga ci yonent bi nag. Cheikh Mouhamed Abdoulaye Thiam, doom bu yu jigéen yi sax yonent bi la leen tuddee doom, maanaam soxnaam bu nekkee jigéen daf lay neexal, di la defal teraanga bu ne, ndax mbégte tuddee gi mu war a tuddee yonent bi doom. Waaw, moom soxnaam bu nekkee jigéen moom xamul ni doom bu góor la wala jigéen, yoonam newu ci, muy góor di jigéen, ki mu lay tuddee mooy rasulullah. Kon kooku xaritu yonent bi dem na. Moo tax mboolem ñi bëgg yonent bi tey am na lu ñu yëg, ndax moom xaritu mboolem ko bëgg Seydina Muhammad la. Yal na ko yonent bi dëkkoo. Te man li ma yëg te xam sama waa ji mooy moo ko teeru, salawaatullahi alayhi wa salaam. Am nañu mbégte.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan.
Ñu gën ko xam si yaayu Wally Ballago Seck.
Am na lu si cheikh bi waxoon, mu ni am na lu mu dund ak moom, ndax dem na fa, am na fu ko jaaga wan ni foofu lay toog di def ay dog, ay salaatu ala nabi. Ah, kon nag cheikh bi, sit yëpp a ngi ñu ngi lay bàyyi xel, internet yi ñu ngi lay bàyyi xel, ñun ñi si salle bi ñu ngi lay bàyyi xel, ndax defe naa ni ku dëddu tamit baax na ñu koy nettalil lu baax, di ko seddeel lu baax, rawatina nag ki nga xam ne moom mooy nag sang-sang yi alayhi salaatu wasalaam. Lan nga dund ak moom ba tey jii nga war ko mën a wax nit ñi dégg?
Gannaaw baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di sant Yàlla, di julli ci sang-sangi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di jaale sama rak Wally Seck, sama rak, ndax bi ma koy xam mi ngi am 8 ans. Dama demoon këram seeti sunu papa Thione bi nu dëkkee Liberté 1. Maa ngi yor benn warukaay, benn BM décapotable. Wally di fo, di fo, di sànni xeer. Imaam jël xeer ba doo ko sama pare-brise ba, pare-brise ba toj. Ma ñëw xool ko, na ko: "Waaye yow, loo doon def ba toj sama pare-brise bi?" Mun ma: "Dama doon fo." Ma ne ko: "Yàlla nga yokk, di yokk, di yokk ba di may ay oto ci barke toj bi nga toj sama pare-brise bi, nangu bi ma ko nangu te bég bi ma ci bég." Wally nekk sama rak, ñu yàgg lool nag, torop lool lool. Muy ku tedd, ku baax, ku bëgg def lu rafet, ku bëgg def lu baax, ku fonk liggéey, ku fonk waajur. Sunu boroom yëkkati nattu teg ko, gisaguma ko waale. Je suis convaincu, certain, persuadé à 1 milliard pour cent, du def lu dul jël lépp delloo borom bi, du def lu dul wax benn kàddu: "Alhamdulillahi rabbil alamin." Ndax xam naa ci moom gëm Yàlla, waale ay waajuram def nañ ci moom nangu ndogalu sunu borom. Waajuram Mama Jaaga, dama dund ak moom li nga xamee ni dafa kéemaane, te loolu dund naa ko ak moom 6 ans. Wally yëgu ko, man waxuma ko, Mama Jaaga wax ko ko, musu ko ko wax. Bis leen ma sa toog, mu ne ma: "Waaye yow, mama de nee na da nga fa ñëwoon yaa 6 ans, léegi léegi lii uta waxoo ma ko?" Man ko: "Déet, man ak moom la woon." Dama ñëw kër ga seet si ko. Oustaz Xaadim Mbay bi jàngal sama doomi alxuraan, mooy jàngal ay doomam alxuraan. Oustaz Xaadim Mbay ne ma: "Ah, man de bu ma sañoon nga seet si Mama Jaaga, ndax ku fonk alxuraan la, ku tedd la, ku baax la." Ma ne ko: "Sama yaay la." Bi ma demee seeti ko, def nan plus de 2 heures de temps. Bis boobu laa jàng ci moom lu ma musul xam ci moom, lu yéeme, mooy cofeelam dëgg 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 dëgg, cofeel bu mu am ci rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Te man mii maa ko seede, te maa teg sama loxo ci alxuraanu karim. Billahi wallahi wataalaahi, Mama Jaaga bis boobu dee waxtaan ci rasulillahi alayhi salaatu wasalaam ba rangooñam tuuru dal ci dënnam. Mu ne ma: "Jugal ñëw, ma am lu ma la wan." Ñuy dox ci biir kër gi, mu dugal ma ci benn néeg bi nga xamee ne amul meuble, amul lal, amul dara. Mu ne ma: "Fii laay toog bis bu nekk di def salaatu ala nabi, di dund Muhammad rasulillahi alayhi salaatu wasalaam."
Junaha alayhinna fi abaihinna wala abnaihinna wala abnai ixwanihinna wala abnai axawatihinna wala nisaihinna wala ma malakat aymanuhunna wattaqina Allah inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Ci sooratu Ahzab, suñu borom moo ni moom ak ay malaakam ñi ngi ànd di julli continuellement sans arrêt ci Seydina Muhammad.
Moo tax Mama Jaaga, moo tax Moo tax Mama Jaaga Ahmed, li nga wax nii, ma voué ko un respect sans précédent.
te sëlmal ci moom.
Ma fonk ko. Bis boobu nag am lu xew ca néeg ba, Ba mu waxee loolu, ma aalu am lu ma def, ma ne ko nag lii man yow sunu borom ñu tënk ko. Moo tax bi ñu dawee dem 6 ans, sama rakk ju tedd ji waal ñu ne mooy maman de nee na ma lii ak lii ak lii. Man ko waruloo ko woon wax sax, ndax lenn ma miirloo, lenn ma dofloo, lenn ma jaxase. Maa ma ne ko dafa jeex takk, dafa jeex takk, dafa sëy ci bëgg rasulillahi alayhi salaatu wassalaam. Dinaa ko seede àdduna bi yépp. Sama xel dafa dal ci moom ci lenn kese kundum kot, ndax mën naa waat bàkki livre le sauveur. Mama Diaga bëggul woon, fonkul woon, julliwul woon, yaakaarul woon ku dul Muhammad rasulillahi alayhi salaatu wassalaam. Yal na ko borom bi yërëm, yal na ko teeru, yal na ko sang-sang yi wan borom këram ak doomam muumi, ñoom ñëpp ñu jataay ak rasulillahi alayhi salaatu wassalaam, ak suñuy waajur, ak suñuy maam, ak suñuy rak. Yal na Yàlla jël jataay bi ruus ci Muhammad rasulullah alayhi salaatu wassalaam, yërëm humanité bi, jéggal humanité bi ci daraje laa ilaha illallah seydina wa maulana Muhammad rasulillahi alayhi salaatu wassalaam. Maa ngi jaale adduna bi, Sénégal particulièrement, umma islamique bi. Maa ngi jaale mbokk yépp, wala maa ngi jaale bépp jullit, ndax l'islam yéen a ko wax, comportement la, attitude la. Benn jullit bu nekkee ci finna, jullit yépp nekk nañ ci finna. Benn ji jullit bu amee tiis, ñépp nekk nañ tiis. Kon ñu ngi wax Mama Diaga Rasoul, dénk nañ la, bàyyi nañ la ak sa soppe bi Seydina Muhammad rasulillahi alayhi salaatu wassalaam. Allahumma salli ala Seydina Muhammadin wa sallim.
Ñu bokk defandoo ko Faatiha 10 xul wallaahu benn ak mbooleem néew bu jiitu.
Fatiha 10 xul wàllo ak benn ak mbooloo mi néew yu jiitu.
Gàmmu 2018, gàmmu 2018, imam waali gàmmu gun def day ñëw.